Waaye ressources naturelles itam ñu war see gën a mën a jariñu. Yaa Moussa.
Dañuy wéyale lan la, am na yeneen point yu ñuy xaar, ma évacuer bi vite fait. Abbas, waaw, acte boobu Diomaye posé, mu tas ci réseau yi, ku ci nekk ñu bëri rafetlu ko vraiment. Yow, à votre niveau, bi nga ko gisee, noo ko jàngatee?
Yaa Moussa, da nga may jéggal tuuti rek. Ma yónnee kadduy njaal suñu yaay bi wàññeeku, di yaayu Waly Diouf Bodian.
Dama ci naroon dikk après.
Ah, da nga ci naroon dikk.
Waaw.
Waaw.
Bu ñu daanelee fii rek.
Waaw, nga Kon maa ngi jégalu.
Fàttewuma ko. point boobu dinañ ci dikk Parce que am na la ca xew laal la wala laal la de préparer point boobu.
Voilà, ok, kon maa ngi jégalu.
Waaw, léegi yow demal fa.
Dama ci bëggoon.
Laal la léegi.
Waaye yaa Moussa.
Waaw.
En matière d'information, je pense que un train qui arrive à l'heure, jarul ñu ci épiloguer, ñu ci yàgg. Ah, koo tuddee doom, man su ma doon moom président de la République, damay boot, damay jël njaboot gi, ñu ànd dem, ma yóbbul ko turandoom, wax bi jeex. Y a quoi de plus naturel que ça? C'est-à-dire, en fait, man je veux comprendre un tout petit peu loolu, pourquoi ñu bugg see taxaw taxawaay gu xaw a yàgg. Président tuddee na Ousmane Sonko doom, dégg nga de, ñu ni déetawaay, Yàlla may ko tout tànk bu jigéen, mu tuddee ko yaayu Ousmane. Bu wàccee Ziguinchor, li gën a rafet mooy nga dem ziyaare kooku. Loolu lan moo ko gën a naturel? Comme yow, dans l'exercice de tes fonctions, c'est pas tout le temps ngay am occasion mën a sàcc daw dem Ziguinchor nuyu ko, dellu si waat. C'est pas tout le temps. Bu doon dafa nekkoon côté Njagañaaw sax, gëj na fa. Njagañaaw bii mu dëkk, gëj na fa, waxuma la ak Ziguinchor. Kon pour man, bu fa demee dem ñuy ji yaayu Ousmane Sonko, mooy Ousmane Sonko dem na Njagañaaw, demul nuyu ji papay Jomaay, demul nuyu ji yaayu Jomaay. Bu nit day mere Ousmane Sonko ngay mere, parce que loolu mooy lu naturel. Mooy man Abbas dugg naa biir Sicap, ma bëgg naan café, ma bay tëb kër ñoom grand Abdoulaye. Noonu la. Kon wala ma ñëw biir Grand Yoff, ma bëgg am fu ma dallu, ma bàyyi la. Boo ma déggee foofu doo ma mere. Yaa Musa, nit ku ne da ngay mën sa nit. Maintenant nag, lii xew ci wàllu politique dafa am un cadre politique, un règlement politique, un contexte politique. Lii xew ci wàllu institution moom, ñi ngi koy doxal, te man loolu moo ma intéressé. Bu waxtu politique jotee nag, Sénégal fokk ñu bàyyi loolu. 12 sur 12 politique baaxul. 12 sur 12, 12 weer toftal 10 weer, da ngay uti sax lu def 13 weer. Nanu am temps pour faire la politique, am temps pour liggéey. Fii nii ñu toll, liggéey la ñu war a tal, liggéey. Nan la ñuy def ba suqali Sénégal? C'est la grande question boo xamante ni sénégalais bu ne boo yeewoo moom nga war a taxaw xalaat ko, moom nga war a yittewoo, moom nga war a laxasaayoo. Boo dee yen mbalit sax, nga fexe fi nga yen mu set. Kii tailleur, mu fexe ba modèle yu muy génne mu dem à l'international, ñu mën a valoriser suñuy produit. Kii jaay daqaar ak ñambaan, na fexe ku ko màcc taqamti ku xam le made in Sénégal. Kii jaay mbaam sax, na nga fexe mbaam bi gën a saf, muy le made in Sénégal. Yaa ma sax, foofu la réew mi war a pointer le doigt dans l'analyse, dans les débats, dans les orientations. Parce que aujourd'hui, réew yu ñu wër ñu ngi laxasaayu di dem ndànk-ndànk de. Réew yu ñu wër ñu ngi laxasaayu wàññi wax ji di dem ndànk-ndànk te kenn yëgu leen. Waaye ñun suñu facture wax, bis bu ñu dabee di nga gis ku fay ba rus. Ñun dañuy wax rek, jàppal diw, bàyyil diw, jàppal diw, bàyyil diw. Ousmane Sonko ak président Diomaye, seen xuloo seen affaire la.
Seen déggoo it seen affaire la, waaye sunu mbira.
Ah, fa laa bëggoon ñëw de.
Waaw, dama ne man dafa am nu ma waxee, dama la ne seen affaire la, waaye sunu mbir la bu ñu ñëwee dans un cadre institutionnel. Yaa ngi may dégg? Kon pour man loolu dara gënu koo rafet. It naka laay emboîté, gis naa le doyen Caoutchouc Bodian mu summi mbaxanaam, c'est un des avocats de Ousmane Sonko, nekk un proche de la famille de Ousmane Sonko, moo sol mbaxane bi nii génnee ko, président jël ko solal ko ko. Loolu orma la, nangu kilifteef la. Kon pour man, l'un dans l'autre, j'inscris la mission parmi les priorités du président. Bu jógee Casamance, bul fàttee ni ñaari région la tànnagum, du ñett. Dafa tànn Sédhiou, tànn Ziguinchor. Kolda dañ koy dugal ci côté wu Tambacounda. Kon ñaari région la tànn, na évaluer lam fa def, fa mu bëgg dem. Man nag li ma gën a soxal mooy tey jii les projets yi nga xamante ne ñu ngi ko fa war a engagé, na barte gaaw. La Casamance en a besoin, le Sénégal en a besoin pour que ñu mën a décoller concrètement. Le programme économique, il faut que ñu présenter un bilan concis, précis pour 2029. Loolu c'est obligatoire.
Farata la.
Léegi nag, est-ce que bilan di nga ko mën a am ci diggante benn mandat, 2 ans yëpp nga bëgg koo def wax ak ci jàppal diw bayil diw bi? Loolu du bilan de.
Danañ ci gën a ñëw.
Bilan bi gën a wóor mooy créer nañu tant d'emplois, ndaw yaa ngi suturaal seen bopp. Bilan bi gën a wóor mooy la politique agricole. Tey jii arachide bi mi ngi nii di tumuranke, gerte gi, gerte gaa ngi tumuranke. Loolu lan moo ko gën a métti? Baykat yaa ngi commencé jooy. Ministre Mabouba na ci jóg mu taxaw si. Camion yaa ngi nii ran ci seko yi, mënuñoo jaay. Loolay dëgg te loolu la ñu war a wax. Ndaw yaa ngi nii, benn politique d'emploi la ñu am, mooy Jakarta. Nan ko régler, taxaw ci soxlay askan wi. Yaa Moussa, nanu bay caaxaan bi te jublu ci liggéey, sumb ci liggéey, taxaw ci liggéey. Ci liggéey la ñuy suqalikoo Sénégal.
C'est important.
Maa ngi ciy jéggulu.
C'est important. Jëwriñ Ndiassé, pour ñu jeexal fànn googu ci njiitum réew mi, seeti gi mu seeti waajuru Ousmane Sonko ci contexte goo xamante ni réeroo am na politiquement, waaye ci sàmm institution yi, am ñu bëri rafetlu jëf ci.
Waaw, peut-être que bu ko deful woon ci la débat bi doon gën a.
Ok.
Mais def bi yoon la, parce que je pense que dernière doomam.